Xam naa bala ñoo dem si plainte yi ñu mujjeeg yooyu. Ba tey it génnewaat nga yet wi, yet wi nga rocc woon nga ko xëcc journaliste yi. Journaliste yi lañ leen joteeg yow, journaliste yi, maanaam journal yi nga xam ne ñu ngi xëy di génn ak groupe de presse yi. Léegi yow lan nga joteeg ñoom si bi ginnaaw gouvernement bi dalee seen kaw ni leen kaay leen fay lempo? Yow léegi mënoo leen a ñaanal intervention, mënoo leen a kii ngee nga génne te yet wi. Lu tax loolu?
Xam nga yow Assane, da ngaa garaaw, da ngay bàyyi sa laaj yi ngay laaj, ni nga ko laajee moo baaxul. Xam nga lu tax? Man damay wax sama xalaat ci pénc mi, mais léegi yow pour nga dugal ma nga ne ma ginnaaw bi gouvernement bi waxee ba pare, c'est-à-dire mu mel ni man réplique laay defal gouvernement. Man wax lu ma gouvernement de, man gouvernement yi fi jaar musuma leen a waxal, rawatina gouvernement bi. C'est-à-dire Ousmane Sonko, gouvernement bi ñu àndal, président Diomaye, man jàpp naa ne man am jot sax du tax ma waxale, parce que ñoom dañoo mën a waxal seen bopp. Ñoom xaw ma ko amul ku leen tontul. Mais dañoo am ñu leen tontul ba mu doy sëkk. Mais nag man damaa jàpp ne dama am xalaat ci pénc mi, que buñ ma laajee ma xool li ma jàpp ni mooy dëgg, ma wax ko. Xam nga Oustaz Mbacké Sylla, maa ngi koy nuyu. Dafa mës a wax benn wax bu xorom, wax bi laal ma, dane dëkk bi de boo waxee dëgg rek ñu ne la Ousmane Sonko nga faral. Mu ne loolu day tax ma jàpp ne daa ni ci dëgg. C'est-à-dire maanaam yow dañ lay wan loo xam ne dëgg gi mi ngi ne fàng. Mais léegi dëgg gi bu dee dafa féeteeg Ousmane Sonko, yow boo waxee dëgg gi ñu ne la da ngaa far ak moom.
Nga far ak moom.
Léegi yow pour daw ñu ne la da ngaa far ak moom. Ndax daf lay jaral nga fen? Man de kenn jaralu ma ko. Te biir na ma ne li may wax, wallahi Ousmane Sonko taxul ma di ko wax. Parce que xaw ma ko, yorul sama dépense, te sax jàpp ma ne dinañu ma sax xamante, fooguma ko. Mais dama jàpp ni lii mooy dëgg. Bu ca wàccoon bi laay dañ naan nekkul ci dëgg. Bis buñ gisee na wàcc na yoon wii mu woote ne dëgg la, dañu naan lii du dëgg te ànduñu ci. Man wax naa ko benn mbokk barki démb bi mu ne ma tukki président Diomaye Faye bi ci France, ma ne ko ak maa rafetlu demin bi. Waaye d'accord ma ci dem bi. Parce que vaccin yéen fay revendiquer, man d'accord ma ci.
Lu tax loolu?
Bill Gates. Bill Gates ku ko xam, lépp lu mu dugal ci vaccin génn ca, ndax kooku dafa lancé défi Yàlla. Moom dafa bokk ci ñi wax ne Yàlla dafa juum. Théorie Malthus la indi. Malthus dane àddina bi ni muy doxee fii ak ci kanam tuuti 50 ans, nee na nit ñi danañu ñàkk lu ñu lekk bay lekkante, parce que nee na nit ñi ni ñuy màggee moo gën a gaaw ni koom mi di màggee. Nee na loolu nag foog ñu wut ci solution. Solution bi mooy dañuy wàññi nit ñi. Mais xam nga loolu boo nee nit ñi dama leen rey, duñu ko nangu. Mu def ko ci ñaar théorie li ñuy tuddee ay planning ak ay avortement pour di mën a yàq ëmb yi, di mën a tëj ay njurukaay, lii juddu dootul bare. Ba pare di defar ay xeeti garab yoo xam ne munta ànd ak gudd fan. Ku ci dund 85 ans, ku gudd fan ngay doon. Ku ko yuutu génn àddina. C'est-à-dire loolu wàññi bu technique lay def. Ñoom seen théorie loolu la ci àddina, seen xeeti ñàkk yeeg yëpp. Moo tax ma jàpp ne dëgg la, mën na fa dem pour expérience. Mais jàpp naa ne lañ fay def, bu mu ci engagé wu ba bu ko deful fii ñu togg ko loos, na dem pour xam la fa nekk. Waaye bu ñëwee, lépp lu jëm ci wàllum paj, ñu ut suñuy expert yoo xam ne danañu saytu ba xam ne lii lu baax la ci yaram, ñu door ko cee def. Journaliste yi, man dama mas a am sama xalaatu bopp ci ñoom. Loolu choix bu muy xam na ci dara, parce que moom bi ñu xamante yàgg na. Dama mas a contre ñuy wax ne ab journaliste du dugg kaso. Man loolu dama ci mas a am problème.
Liberté Liberté
Journaliste mooy kat. d'expression. Waa léegi imam di dugg kaso. Journaliste ban maqaama la ëpp imam? Journaliste day toog di récolter information di jox nit ñi. Ah, Assane Mesere nee na, ñu ne kooku warul dugg kaso. Imam bi ne Yàlla nee na, ñu ne mën naa dugg kaso. C'est-à-dire man théorie bii, nan la nit mën a toogee ci penc ñu naan journaliste kasoom du kaso du place? Bu defee lu jar kaso daa war a dugg kaso. Nit sëriñ di duggee kaso, imam di dugg kaso. Journaliste bu tegee ca yoon wa kenn waru ko tëj. Waaye su wàccee yoon wa nañ ko tëj. Benn. Ñaareel bi ci des, da ngay gis koo xam ne ci deru nit ñi lay liggéey. Day xëy ne ci nit ñi di ngaf-ngafi, diw li mu def, diw ni mu wax. Yow boo defoon benn vidéo wax ci moom, bu subaa ñu ne ah, lu tax muy dal ci kaw journaliste yi? Te yow heure boo xëyee di dal ci kaw nit ñi. C'est-à-dire yow sa liggéey bu nekkee wax ci nit, waroo bañ ko wax ci yow, fokk nga saraxe sa ndodd. Te xoola journaliste, kenn du leen laal, kenn du leen wax seen métier. Loo wax ñu ne non non non, ñun kenn du ñu jàngal suñu métier. Te dëkk ci critiquer nit ñi.
Waaye
Loolu man terrorisme d'intellectuel laa ko tuddee. Kenn waru ko nangu. Journaliste dañ ko war a traiter comme une personne ci Sénégalais yépp. Su wàccee yoon nañ ko tëgg ci yoon, bu fayul impôt na fayi impôt, bu fiscal bi ñëwee nañ ko ko dóor, su jaaree yoon ñu ne ko bravo. Képp te ñu moytu deru jàmbur yi ñuy bind. Xaadim Samb maa ko déglu de. Xaadim Samb nee na: Du ma lire journal, du ma déglu revue de presse, Journaliste bi ne ko lu tax? Mu ne article bu ñu bind, xam naa ki ko bind, xam naa ki ko bindulu, xam naa ñaata la ko binduloo. Répété ko ñetti yoon ne xam naa li ma wax bu baax nag. Daan ne boo gisee journalisme léegi ma tàyyel ci ñun géwël yi, fa ñuy dem ñoom lañ fay daje. Waa ji ne ko munoo rafet njortu ci, mu ne ko déedéet, mu ne ko xanaa kon yow da ngay dem di tax, mu ne ko bien sûr, man géwël la.
Waaw.
Dañ may fay may wax.
Wallaay wax dëgg.
Journaliste day joxe information, c'est-à-dire ñoom yii yëpp mi ngi dajee ci ñoom. Nit ñi jéggal leen ko. Mais te kenn du leen laal, sëñ bi mënta nekk.
Moom it
Ku dëkkee critiquer, foog nga nangu ñu critiquer.
Xaadim moom si wàllum journaliste moo waxoon boo reyee xar mu góor ak xar mu jigéen nga jaxase ko, togg ko ba mu ñor, nga indil ma ko, ma xaajale xar mu góor mi ak xar mu jigéen ñi. Wax dëgg ah.
Waa, en tout cas xam-xamam la, waaye daal lu jafe la. En tout cas su ma doon moom du ma ko wax. Su ma doon moom du ma ko wax, parce que man yàpp wu ñoragul. Man d'accord naa ne mën na cee xam dara. Mais sëñ bi nag, yàpp wuñ togg ba mu ñor.
Xar mu góor ak xar mu jigéen nga rey ko, jaxase ko ba mu jaxasoo.
Xam naa dafa bëgg a wax ne xam naa xar rek.
nga togg leen ba mu ñor xomm nga yàq ko mu xaajale ñaari xar yi.
Waaw, xëy na dafa bëgg a wax xam naa xar lool, ku ko xam la nag, yàgg naa rey xar. Mais yàpp wuñ togg ba mu ñor moom. Du ma ko conseillé.
Mais journaliste yi daal mën nañoo fay.
Nañ fay impôt yi.
Amut baal.
Fiscal yi ñu ah.
Amut baal, mënu leen a baal ñu tàmbaliwaat lu bees quoi, ginnaaw gouvernement bu bees la.
impôt Buñ tàmbalee lu bees du baax. Léegi jaaykatu boutique ba tamit nañ ko may mu tàmbali lu bees, jaaykatu caaf bi nañ ko may mu tàmbali bu bees. Sëñ bi, kuy gagné ay milliards war cee mën a domp ay junni pour jox ko néew ji doole yi. Impôt ñépp a koy fay. Ñàkk koo fay, waxuma fii de. Da nga koy régler yowmal xiyaam. Est-ce que xam nga ñii yoreel impôt fii, yowmal xiyaam dañ koy fay? Seen tiyaaba yi lañ koy fay. Te yoreel Assane Mesere 1 million moo gën a oyof nga yoreel état Sénégal 1 million. Boo yorelee état Sénégal 1 million wu impôt, yowmal xiyaam sénégalais yépp ngay fay 1 million. Ku nekk.
Macha Allah.
C'est-à-dire impôt, président moomu ko ba di ko baale. Impôt askan wi ñoo ko moom. Lenn nga mën, mënumaa fay lépp, defal leen ma moratoire. Ma fay ko fii ak 5 ans, ma fay ko fii ak 10 ans, yaa xam, waaye xamal noo ko mën a fayee nga fay ko. Mais taxaw ne du ma ko fay, sëñ bi, loolu moom du yoon. Loolu ab journaliste ak société ak beneen entreprise ci yam. Nañu fay impôt yi. Fiscal yi ñuy teg nañu ko nangu. Yanu leen di dàmp ci code de la non, li ñuy tuddee aide de la presse. Ñoom tamit bu ñëwee ñu jox leen ci seen àq ba mu doy. Mais nit ko exception koo xam ne dañ naan du dugg kaso te kenn du wax ci moom, ab juge dañ naan la kenn du wax ci moom. Ab journaliste kenn du wax ci moom. Juge yi kenn waru leen a tudd pour lan? Man damaa gëm ne ab juge dañ ko war a tudd, bu deful yoon ñu ne deful yoon. Sëñ Assane, ab juge mooy toog jàpp jëkkëru jàmbur mbaa bàyyi jàmbur, xoos ab big signé, dóor ko ci kaso bi 10 ans.
Wallaay wallaay.
Yoonam nekku ci, dem tëddi.
Dem ba
Kenn du wax li mu def lu garaaw la. Après nga ne juge bi li mu def du yoon, ñu naan Waaw, ñu xëy na deful dara.
jekki-jekki ni ko deful dara.
Kooku ñu ne kenn du ko tudd. Pour lan duñ leen tudd? C'est-à-dire gis nga ñooñu ñu bëgg ajal def leen ay yàlla ci kaw mu munta am.
Suñ ko wàccee rek dëkk bi neex de. Suñ wàccee niveau yëpp.
Dañu war a wàcc luwaa yépp ne kenn du féete kaw luwaa. Loolu moo tax sharia jaar yoon. Seydina Omar ibnul Xatab nekk na amirul muminina, dem taxaw ñu àtte ko. Seydina Aliyun nekk na amirul muminina laa bëgg a wax sax, dem taxaw ñu àtte ka ak benn yahud boo xam ne bokkuñoo ak moom diine, mu ñëw taxaw ci kanamu àttekat bi ñu àtte ko. Fii doo ko def suñ président yi. Pour man loolu daa war a jeex.
Daa war a jeex.
Kenn nekkul ci kaw loi yi. Te journalistes yi, man côté boobu rek laay waxee ak ñoom. À part ça nag, bon, nañu def seen liggéey di informer nit ñi juste et vrai. Loolu lu baax la ci askan wi quand même.
Am na solo.